Ñu ñëwaat fii tey war a ànd ak yéen ci ay waxtaan yoo xam ne commission culturelle moo ko baaxoo di amal. Ren nag ñu war a ànd ak yéen ci thème boo xam ne day jëm ci bayit yooyu nga xam ne sëriñ bi defoon na ko, jagleeloon ko murit yépp. Te buñ xoolee ci
Allo, allo. Allo, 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 allo.
Ñu war a ànd ak commission culturelle ci ay bayit yoo xam ne sëriñ bi moo ko defoon, tuddee ko sifaatu sadixil muridi, muy ay bayit yoo xam ne kenn ci taalibe yi moo ko sàkkoon ci sëriñ bi ngir mu laabiire leen ko, ngir ñu mën a xam dëgg-dëggi murid, ay jikkoom, ay melokaanam nan la war a mel. Ku nekk xam na ne murid mooy ki nga xam ne dafa sóobu jëm ci yoonu Yàlla, war koo jaarale ci sëriñ bi nag doon ab taalibe. Kon kooku day aajowoo mu xam yan jikko la war a làmboo. Ci loolu la ko sëriñ bi defaloon bayit yooyu muy sifaatu saadixil murid. Ñu war cee ànd ak suñu jëwriñ yi ci suñu kanam, ñu war ñu koo leeral. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu teewlu bu baax a baax. Bismillah sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp. Tey ñu ngi fas yéene waxtaane sifaatu saadix comme nu ko jëwriñ sëñ Fallu waxee rek. Ñu ngi si ànd ak suñuy mbokk taalibe Serigne Khadim Babou, moom mi nga xam ne moo war a ñëw si wàllum xasaayit bi en français. Ñu war a ñëw war a jox kàddu incha allah sëñ Baara Mbow, moom mi war a waxtaane traduction française bi, ak sëñ Mouhamadou Soumaré mu war a ñëw si maanaa xasida bi. Xam naa dañuy tàmbale liggéey bi rek. Sëñ Baara, bismillah. Sëñ Khadim.
Bismillah. Sifaatu saadixil muridi birtisaar arbaxantul nazamtuha xaw faqtiraar.
Sifaatu saadixil muridi, dëgg dëgg meloy murid, meloy dëgg dëgg murid ci gàttal ñeent la yoo xamante ne sëriñ bi taalif na ko ci xasidam yi ngir ragal waru. Waru maanaam nga jàppee ni murid dëgg-dëgg murid nga te fekk ne doo moom.
Les caractéristiques d'un mouride sadiq. Mouride sadiq qui veut dire aspirant véridique. À travers ce poème, Cheikh Ahmadou Bamba définit les quatre conditions pour être mouride sadiq.
Summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Al sidqu fi mahabbati cheikhin abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat.
Bi ci njëkk mooy dëggal ci sopp sab sëriñ ba faw.
Les caractéristiques de l'aspirant véridique sont au nombre de quatre. La véridicité dans l'amour du maître spirituel, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Wa tarku ixtiradi mutlahan maa law bi baatinin alayhi fi mahad rawaaw.
Fexe saa bu joxee ndigalam rek, saa bu ndigalam rotee rek ñu fexe koo topp.
Respecter scrupuleusement ses recommandations et éviter ses interdits.
Wa ma hatu salaabul ixtiyaari li yusni zannihi bila inkari.
Bañ a weddi wala sikk wala gaaral dara ci loo xamante ne jóge na ci sëriñ bi, donte ci sa xol la ak lu mu mën a doon.
Arrêter de diverger ou de remettre en cause le maître spirituel, même intérieurement. Préférer ce qu'il a choisi pour toi au lieu de placer ce que toi tu as choisi pour toi.
Fa kullu man jamaha hazihi sifaat minal muridina fa yudriku alsiqaat.
Nga ànd ak sa sëriñ ci bàyyee ko ak say mbir, bañ a tànnal sa bopp dara ngir rafet njot.
Préférer ce qu'il a choisi pour toi au lieu de placer ce que toi tu choisis pour toi.
Képp koo xamante ne boole nga yile melo yi nga xamante ne wax nañ ko fii, di nga bokk sa murid ya te di nga jot ñi nga xamante ne ñoo jiitu woon.
Macha allah, ñu ngi sant mbokk taalibe yi ci leeral yi ak di leen jaajëfal. Ci tënk rek dañuy wax ne ponk bu njëkk bi mooy murid dafa war a bëgg sëriñam. Sëriñ bi daan na wax magu murid yi saxaaba yi ñooy seeni baay. Ndax li waral mu wax loolu, saxaaba yi dañu bëggoon lool yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba wax nañ saa yu xaxtaniku sax dañ doon àgg suuf, dañu koy aawu di ko sëlmoo.
Bëggoon nañu yonent bi lool ba daanuñu ko woon xool jàkk sax. Ba yonent bi saa yu doon jàpp sax, wax nañ dañuy xaw a di reyante ngir bëgg naan jàpp. Ñu déggee ci Serigne Touba tamit, suñu magum taalibe dañ ko bëggoon lool, wegoon ko lool, beroon ko ba daanuñu ko woon booleeg dara, da duñu ko tëkkaleeg dara. Moo waraloon daanuñu woon sax jaar ci turam bu tedd ku tedd ki ngay dégg, ku baax yi daam ak yeneen ak yeneen. Ñu ñëw ci ñaareel ponk bi mooy topp ndigal. Suñu waxee topp ndigal, xel day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne moo jàngale yoon bi, moo leeral yoon bi. Moo tax mu ne murit dafa war a jëfe ndigal, ndax nit lu mu la rawee ci Yàlla rek, ba mu koy jëf yaa ngi toog di ko xool. Moo tax amul dara loo xam ne daan na ko doon nëbb, lu mu war a jëf rek da koy jëfe. Moo waral weeru koor gi ak yeneen ak yeneen su ñuy lim. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne yoonu murit mook baski la yam, boo ko tiimoon di wax suba ba ngoon du génnee poids, waaye loo ci teg rek mu génne la ko. Daldi ne doom dem leen jëfe te bàyyi wax ji. Ñu ñëw ci ñetteel ponk bi muy bàyyi dinget ci lu mu mën ci doon. Dañu ci jël misaal ci borom Daaru Almuxti, moom mi nga xam ne sëriñ bi moo ko ne mësuta jiyoog moom, mësuta xëccoog moom, mësuta uteeg moom. Moo tax murit day ne xojj ni raay rek du jàdd, murit day ne nong ni saxaar rek du wàcc, murit day ne nemm ni suuf rek du bangi bangi. Moo tax taalibe day yor ji koy ëkk. Ñu bañ a bokk ci murit yi nga xam ne day naan nii laa ko gisee wala nii laa ko sentiree wala sëñ bi ak yeneen ak yeneen. Ñu ñëw ci ñeenteel ponk bi muy bañ a tànnal sa bopp. Suñ ko waxee mooy murit bi dafa war a mel ni ab néew ci sa sëriñ, fu mu la jëmee rek nga xam ne noonu la demee. Ci misaal nga mel ni malade bu nekk ci hôpital, soo demee médecin bi consigne yu mu la jox ba garab yu mu lay prescrire noonu rek nga koy toppee ngir bëgg am wér-gu-yaram. Ñu déggee ci ni sëriñ bi nee na boo déggee ñu ne taalibe dafa war a topp ndigalu sëriñam, loolu mooy ci kaw ci sëriñ bi digal la lu Yàlla digal, ci kaw mu tere la lu Yàlla di tere. Lu Yàlla di tere ku la ko digal waroo koo topp. Bépp sëriñ buy digle ci anamu bakkanam, kooku daa réer te day réeralaate. Xam naa dañuy daanale ci jàngale Sëriñ Mbay Jaxate. Sëriñ Mbay Jaxate dafa ne murit dëgg yombul la yomb nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ab murit. Amaana nga gis waa yi tëb daldi dee, waaye li tee gis ku tëb daldi def ab murit. Gisal waaye ngi jóg di jox di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Gisal waaye ngi nii di dox ci murit ba dundam ba fardee mu réere murit. Ñu déggee seeni murit wax ko yomb na lool, wante dégg ko doon ko jafe na. Moo tax Serigne Touba dafa ne isil muridi laa yuridu abada xayra ridar rahmaani. Murit mooy ka nga xam ne gërëmal Yàlla rek lay dàkk. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ñu doon ay dëgg-dëggit murit saadix ci barkeb Serigne Touba. Lu ci dëng rek ngeen xam ne ci jaam yu doy di la, lu ci baax ci baaxum Serigne bi la. Salaamaaleykum.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf jëwrin. Waxtaan wi am na solo lool, gàtt na waaye riche na. Yaakaar naa ni képp koo xam ne teewlu nga ko rek am nga ci lu kawe sa njort. Ñi ngi sant bu baax jëwrin Abuwan, jëwrin Baara, jëwrin Muhammad ak jëwrin Xadim ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi ngeen ko fi. Képp ku toog ci jataay bi rek yaakaar naa ne di nga xam wala di nga gën a xam dëgg-dëgg melo yi nga xam ne képp kuy ab murit sëriñ bi jàngale na ko mu war cee jaar. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu am melokaan yooyu, ndax képp kuy mbubboo sëriñ bi moom amul lenn lu gën a rëy am jikkoy murit. Te jikkoy murit nag loolu rek am solo. Jikkoy murit mooy jikkoy jullit, mooy jikkoy jullit xaqan. Murit saadix mooy nga nekk jullit xaqan. Waaw, da ngay nekk jullit ba pare nekk jullit plus, loolu mooy murit saadix. Te comme sëriñ bi nee na murit saadix jikko yii la war a meloo moom, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñi ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax. Kon bu ko defee dañuy julli daal di wéyal ci soxna yi, bu ko defee ñoom it ñu ñëw def ko ni ko góor Yàlla yi defee, ñu jàll ja programme. Asalaamaaleykum. Ñu war a amaat beneen waxtaan boo xam ne dañ cee war a ànd ak soxna yi, ñuy soxna yi commission culturelle, di ay jàmbaar yoo xam ne boo leen gisee rek da ngay gën a soññeeku ci seen passeef ak ci seen doxin. Ñu war ñoo ñëwal tey ci jawaabu soxna Penda Diop. Jawaabu soxna Penda Diop nag ay ndénkaan la yoo xam ne sëriñ bi defoon na ko ci ku ñuy wax soxna Penda Diop. Ñoom bu ñëwee danañ gën a leeral. Ñu ñaan rek ñu teewlu ñëpp. Bismillah soxna, bismillah.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallama tasliman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hasbunallahu wa nihmal wakil, nihmal mawla wa nihmal nasir. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Muntaha Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bismillah, barke borom Touba. Ñu ngi fas yéene waxtaane xasida jawaabu soxna Penda Diop, di xasida bu bari njëriñ lool, di ab bataaxal bu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bindoon benn taalibeem bu soxna tudd soxna Penda Diop, di soxna si baayam bu ndaw. Si soxna si baayam bu ndaw. Si biir xasida gi sëriñ bi di si diggal soxna si ak bépp soxna murit ak bépp soxna jullit si nu mu war a toppee boroomam ak diineem ak boroom këram ba am ngërëmam. Waxtaan bi ñu ngi siy ànd ak soxna Ami Mbàkke mi war a ñëw si firi xasida gi si làkku arab. Soxna Xadija Mbàkke ak soxna Maram Jaañ ñoo war a ñëw si firi xasida gi si kàllaamay wolof. Soxna Awa Buso Jéey ak soxna Maam Jaara Buso Ndaw ñoo war a ñëw si firi xasida gi si kàllaamay nasaraan. Soxna Adja ak soxna Bushra ñoo war a ñëw si maanaa xasida gi. Ñu jeexaleeg soxna ma jigéen mi war a ñëw si version anglais bi. Kon soxna Ami, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaala taalibullahi wa rasulu raaji. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala taalibullahi wa rasul raaji minhuma rida wal xabul. Yuusi muridatahu zawjata ammihi Penda Diop. Xafarallahu lana wa laha kulla zanbi wa hubbi. Xalayki bi sabri wa taxwa rabbiki fi sirri wa jahri fa yaxfira laki.
Alayka, maa ngi lay dénk, bi sabri, ci nangoo muñ, wa taxwaa rabbiki, ak ragal Yàlla sa boroom, fii sirri, ci lu nëbbu, wal jëhri, ak lu feeñ, fa yaxfira, ba dina la jéggal moom Yàlla, laki, ñeel la.
Lii ab bataaxal la bu Sëriñ Tuubaa mësa bind benn taalibeem bu tudd Soxna Penda Diop, di soxna ci baayam bu ndaw. Ci biir dénkaan bu am solo boobu ñu gën a xam ci jawaabu Soxna Penda Diop, sëriñ baa ngi siy digal lii soxna si ak bépp soxna yi murit ak bépp jullit bu jigéen. Man Sëriñ Tuubaa miy jaam bu xeebu tey sàkku am ngërëmal Yàlla ak yonentam te di yaakaar ci ñoom ñu nangul ko ay jëfam, maa ngi dénk lii Soxna Penda Diop di sama taalibe tey soxna ci sama bayteex. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal ko te boole ñu faral bépp bàkkaar ak matadi. Maa ngi lay digal yow soxna si nga góorgóorlu ci muñ ak ragal Yàlla sa borom ci lu nëbbu ak lu feeñ. Soo ko defee de, Yàlla dina la jéggal ëllëg.
Lettre aux croyantes. Jawaabu Soxna Penda Diop. Ces importantes recommandations ont été adressées par Cheikh Ahmadou Bamba à une de ses disciples du nom de Soxna Penda Diop, femme d'un de ses oncles paternels de surcroît. Dans cette missive fort célèbre, connue sous le titre de Jawaabu Soxna Penda Diop, Le Cheikh enjoint en ses disciples et par-delà elle, à toutes les femmes mourides et à toutes les musulmanes. Ceci, je te recommande de pratiquer la patience et de persévérer dans la crainte de ton Seigneur, en public et en privé. Ainsi, obtiendras-tu le pardon de Dieu.
I recommend that you practice patience and persevere in the fear of your Lord in public and in private. So you will obtain God's forgiveness.
Duumi xalat tawbati bittihaadi wala tamili li siwa rashadi.
Duumi na nga sax xala tawbati ci tuub bi tihadi te ànd ak farlu wala tammili bul jeng li si waa rachadi si ludul ak njub.
Na nga sax ci tuubal Yàlla saa su nekk ak fàllu di def lu baax, kon bul jeng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub.
Répands constamment en Dieu et persévère à toujours faire le bien. Ne te détourne donc jamais vers autre chose que la droiture.
Repent constantly in God and continue to do good. Never turn away from anything other than righteousness.
Duumi xalal tawbati duumi xalal humuli wa tasatturi wa taxfisi sawtika dëhran tuskari.
Duumi na nga sax alal xumooli ci nëbbatu wa tasatturi tey suturlu wal taxfidi na nga suufeel sawtaki sa kàddu dëxraan diirub jamono tushkari kon dees na la sant.
Na nga sax ci nangoo wéet ngir jaamu sa boroom, looy def dee ko def ci sutura te dee suufee sa kàddu saa yooy wax. Soo ko defee de Yàlla dana la gërëm.
Sois toujours humble et modeste. Agis toujours dans la discrétion et évite d'élever ta voix en parlant. Ainsi, obtiendras-tu la satisfaction divine.
Always be humble and modest. Always act discreetly and avoid raising your voice when speaking, if you will obtain this divine satisfaction.
La tanzuri ma dumtu hayatan ila xayri lazi tahliluhu haadin jala.
Laa tanzuri bul xool maa dumti xayaatan fekk yaa ngi dund ilaa xayri lazi jëm ci góor bu dul koo xam ni tax li luuxu ak daganalam xadin jala feeñ na.
Yow soxna Penda, li la dese sa giirug dund bul jógete mukk jëm ci loo xam ne leeru la ni dagan na ci lislaam.
Durant le restant de tes jours, ne te dirige plus jamais vers une quelconque chose dont le caractère licite en l'islam n'est point évident.
During the rest of your life, never again head towards anything whose licit nature in Islam is not obvious.
Wattani bil xiibata wa takabura wasbiti sukuta wa tasabura.
Wajtani bi na nga wattandiku alxiibata jëw wa takabbura ak rëy rëylu wa asbiti na nga saxal asukuuta noppi wa tasabbura ak muñ.
Del moytu bu baax jëw ak rëy, del saxoo noppi ak muñ.
Abstiens-toi strictement de tomber dans la médisance et l'orgueil. Persévère à cultiver le silence et la patience.
Strictly refrain from falling in slander and pride, persevere in cultivating silence and patience.
Wattani bi kaziba wa riyaa wal hujba wa sumhata wa baxdaa.
Wajtani bi na nga wattandiku alkaziba fen wa riyaa ak ngistal wal xujba ak naw jëf wa sumxata ak ndégatal wal baxdaa ak bañeel.
Del moytu bu baax wax lu amul ak ngistal wala bëgg a siiw. Na nga moytu naw sa jëf wala di bañanteeg sa moroomi mbindeef yi.
Évite le mensonge, l'ostentation, de même que le penchant pour la célébrité et les honneurs. Garde-toi également de tomber dans l'autosatisfaction ou la haine envers tes semblables.
Avoid lying, ostentation, as well as the penchant for fame and honor. Also, avoid falling into self-satisfaction or hatred towards your peers.
Wa asbiti siddiqi mahal ixlaasi wa nusxa wa tasfari bil ixtisaasi.
Wa asbiti na nga saxal Asidxa dëgg maal ixlaasi ànd ak sellal wa nusxa ak laabiire tasfari kon danga am bil ixtisaasi ak jagle.
Na nga sax ci dëggu ak sellal, del farlu ci laabiir ak a dimbali jaam yi. Soo ko defee de, suñu boroom dana la defal ay may ak jagle.
Persiste toujours dans la sincérité et la pureté de culte. Persévère, persévère à toujours assister et à secourir tes prochains. Ainsi, accéderas-tu aux faveurs de Dieu.
Always persist in sincerity and purity of worship. Persevere in always assisting and helping your neighbor. Thus will you access the favor of God.
Wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika taqi zil hula.
Wala taruumi bul sàkku te antallaahi topp Yàlla bilaa taxanti zikki ci lu topp sa jëkkër ak tax yi te ragal Yàlla zil xulaa kay aji kawe.
Bul xalaat mukk topp sa boroom ci lu àndul ak topp sa ndigal boroom kër bu ragal Yàlla boobu.
Ne conçois jamais l'idée d'adorer ton Seigneur tout en refusant de conformer aux recommandations de ton Seigneur qui craint Dieu.
Never conceive the idea of worshipping your Lord while refusing to conform to the Never conceive the idea of worshipping your Lord while refusing to conform to the recommendation of your God-fearing husband.
Wal taxlami anna jihaadi niswati fi taaxati azwaaji duna miryati.
Wal taxlami na nga xam ne anna jihaada niswati jihaatu jigéen ñi fii taatil azwaji nekk na ci topp borom kër yi duuna miryati ci lu dul werante.
Na xamal ne kat jihaadu soxna ci yoonu Yàlla mooy mu farlu ci topp ndigalu boroom këram.
Car, pour une femme, le combat sur la voie de Dieu consiste à se conformer aux directives de son mari.
Because for a woman, the fight in the way of God consists of conforming to the directive of her husband.
Fa haysuma zawjun radihan zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati.
Wa hay summa koo xamee ni raddi gërëm na zawjun jëkkër xan zawjati wala soxna sa raddi radiya mu daldi gërëm xan xë wala ndaw sa rabbuha boroomam bi nixmati ànd ak xéewal.
Looloo waral saa yu boroom kër gërëmee soxnaam, suñu boroom dana gërëm soxna soosu te dina ko defal ay xéewal yu yaatu.
Ainsi, à chaque fois qu'un époux se montre satisfait du comportement de sa femme, le Seigneur se montrera également satisfait de celle-ci et lui accordera des faveurs et des dons.
So, each time a husband is satisfied with the behavior of his wife, the Lord will also be satisfied with her and will grant her favor and gifts.
Amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda Allahu anha sarmada.
Amma iza lam yarda bu fekkee gërëmul hanha jigéen ja abada faw fa laysa yarda du gërëm mukk allahu Yàlla hanha ca jigéen ja sarmada ba faw.
Waaye su fekkee boroom kër gërëmul soxnam, soxna soosu na xam ne sunu boroom du ko mës a gërëm.
Mais à chaque fois qu'un époux sera mécontent de l'attitude de sa femme, que celle-ci sache que jamais son Seigneur ne l'agréera.
But each time a husband is dissatisfied with his wife's attitude, let her know that her Lord will never approve of her.
Wal taxlami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi zil jalal fa hadar.
Wal taxlami na nga xam ni bi anna kullama naka lépp loo xam ni sadar gën na li xayri wajhi zil jalaali ci lu dul jëmm Yàlla bu màgg bi fa xadar neen la.
Maa ngi lay xamal ne lépp lu nit mën a def te Yàlla rekk taxul, jëfam jooju sànku na te pett na ko ba faw.
Sache ainsi, toute œuvre accomplie pour une autre raison que la face exclusive, Dieu est totalement vaine et sans valeur.
Know that anything work accomplished for any reason other than the exclusive face of God is totally vain and worthless.
Fahlami annahu la yanju ahadun min hasabillahi hatta yatruk arba'ata ashyaa alkaziba walkibra walbuxla wa zua zann.
Te na la wóor ne kenn du mën a mucc ëllëg ci mbugalum suñu boroom lii fekk bàyyiwu ñeenti mbir yi, te mooy wax lu dul dëgg, rëy, nay ci sa alal, ñaaw ñott ci sa moroom ak ci sa boroom.
Sache afin que nul ne pourra se sauver du châtiment divin à l'au-delà s'il ne parvient à s'abstenir de quatre péchés graves que sont le mensonge, l'orgueil, l'avarice, le préjugé négatif systématique envers le Créateur et ses créatures.
Jërëjëf sunu mbokk soxna yi ci yaatal gi. Kon ci tënk, sëriñ bi wax na ci xasida gi juróom benn ponk yu war ci képp kuy soxna, ci ni nga war a dundeek sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa boroom kër, ci ay jikko, ci ay jëf yu rafet te mata bàyyi xel ci képp kuy jigéen te bëgg lu baax tey ak ëllëg. Bi ci njëkk, nanga doon kuy góorgóorlu ci muñ ak ragal Yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ci ngay tuubal sa boroom saa su ne ci lépp, te lépp looy jëf yow mii di soxna dee ko def ci sutura, te booy wax del suufeel sa kàddu. Ab soxna du dem mukk fu Yàlla gërëmul. Ab soxna du jëw, du rëy te du ngistal. Ab soxna dafay sellal ay jëfam tey dimbali képp ku mu tane ci lu baax. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na kenn du mucc ëllëg fi ak bàyyiwul ñeenti mbir yi, te mooy wax lu dul dëgg, rëy, nay ci sa alal, ñaaw njort ci sa moroom ak ci sa boroom. Mbokku taalibe yi, gannaaw bi ñu noppee ci xasida bi bu am solo bi di jawaabu Soxna Penda Diop, dañuy ñëw ci ay dénkaane Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ay dénkaane yu Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu doon yóbbalu ci képp kuy murit, rawatina ci képp kuy jullit. Sëriñ Saaliw Mbàkke nee na àdduna gi lu fi nit am boo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk nga ko.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na juróom yi bu ñu xam seen juróom yi: say waajur bu ñu xam sag naqari deret, say julli juróom bu ñu xam say soxla, sag njaboot bu ñu xam sag nay, sa barabu liggéeyukaay bu ñu xam sag tàyyeel, say dëkkandoo itam bu ñu xam sag ñàkk yitte.
Borom Tuubaa nee na li ko dalee ci bis bii ba àddunay tukki, lépp lu ngeen fi gis ci sama mbir, lu mu rëy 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 ba tax ngeen di ko yéem, la ko ëpp nga ca kanamam ba àddunay tukki.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na na ngeen sàkku fa suñu boroom la nga xam ne du ko jox ab saay-saay, du ko jox ab yéeféer, te mooy gërëmal suñu boroom.
Borom Tuuba nee na ndigal lëndëmu fajar la, ci ab leer la jëm. Lu dul ndigal leeru timis la, te ci ab lëndëm la jëm.
Boroom Tuuba nee na fukk ngi nii yu mat a baril: tuub bàkkaar, sant Yàlla, noppi ci wax ju ba amul ba tuyaaba, jox àddiya soo ko amee, wax ju yiw, teraanga si ngan, sàkku sell ci ndox, weexalug mbind, jëf ju yiw tey tudd Yàlla.
Boroom Tuuba nee na jàmbaar du xeex du xuloo, dafay muñ ba am li mu bëgg.
Borom Tuuba nee na ñett ñi Yàlla bañ mooy ndaw lu nanguwul a liggéey, mag bu nanguwul a jaamu Yàlla, ak ndaw su nekk ci kër tey jigéen te nanguwul a sëy.
Boroom Tuuba nee na kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Saa bu ñu la tooñee nga muñ ko ngir Yàlla, Yàlla dina la fañul tooñ gi, fayul la muñ gi.
Borom Tuuba nee na dingeen dem ba jamono joo xam ne jigéen ñi dinañ bari lool sëy te ticc, téere yi bari lool dégg te ticc, liggéey bari lool am te ticc.
Borom Tuuba am na ku mës a ñëw ci moom ni ko dama amul ndey, amuma baay, amuma nijaay, ma bëggoon ñëw ci yow ngay sama baay di sama ndey di sama nijaay.
Borom Tuubaa ni ko boo demee na nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. Soo ko defee dinañ la mën a wuutu ci ñett yooyu.
Waxi Borom Touba. Borom Touba am na ku doon sàkku ci moom mu ñaanal ñaar juboo ci ab sëy. Sëriñ bi ni ko tey ma leen a ñaanal ñu jub soogu juboo, ndax yàqu woo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko waral.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na doomi aadama ñett xaaj lañu: ku yeewu, ku dof ak ku gàtt xel. Ne ki yeewu mooy kiy jaay wurus ci li ko gën a gàññeel, ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala mu zikar wala mu noppi. Ne ki dof mooy kiy jaay wurus ci xal, ci jaan wala jiit, ndax day bàyyi wax lu baax ak zikar di wax lu bon ak di jëw ak di waxi caay-caay. Ne ki gàtt xel mooy kiy jaay wurus ci dóom wala suuf wala ay sagar yu ràbb, ndax day bàyyi wax lu baax di wax neen ak lu ko amalul njëriñ.
Borom Tuuba nee na ku xam boroomam du topp ku dul boroomam, ku sàggantam du topp lu dul bakkanam. Daldi ne ñi xam Yàlla dañuy dimbalante ci topp Yàlla ak ragal Yàlla, ñi sàggan dañuy xëccoo ci mooy Yàlla ak noonam.
Boroom Touba mës na wax Sëriñ Issa Diène baa du ngeen yàq dugub? Mu ne ko fasuñu ko yéene de Mbàkke. Mu ne leen ndax xam ngeen lu yàq dugub? Am ñu ne ko togg lu ëpp ba noppi tuur ko. Mu ne leen niru na ko de waaye du ko. Daan ni ko yàq dugub mooy lekk ba suur te doo def lenn lu neex Yàlla ba mu rees.
Boroom Tuuba nee na àdduna gi ñett a fi nekk: li mat a def, li matul a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, moo lay may aljana, musal la ci safara. Li matul a def mooy foo, du la may aljana, du la musal ci safara. Li ëpp a def nag mooy Yàlla, ëpp naa def ko kenn xalaat.
Boroom Tuuba nee na képp ku ñu jox aw ñam ci yéen, donte ndey ji ko jur la, na jàng li ilaafi Qurayshin.
Boroom Tuuba nee na ni ndox di dundalee suuf la xam-xam di dundalee ab xol. Daldi ne xam-xam moo gën jëfe, waaye xam-xam balaa am njariñ boroom da koy jëfe.
Boroom Tuuba nee na dëgg daa diis ba mel ni dënnu. Bu ñu ko waxee ku ko dégg dafay njort ni ci kawam la dal ndax ak taram, waaye teggin moo koy woyofal di ko wëlbati.
Lan mooy farlu ak fulla ak fayda? Sëriñ Tuuba nee na farlu mooy lépp loo baaxoo def ci lu baax, bu waxtu ba jotee lépp loo jàpp nga bàyyi ko te dem defi ko. Fulla mooy lépp looy dugg fu sa lu baax yam nga yam fa. Fayda mooy lépp looy def nga yamale sa ñépp fekk la sa ak nga nekk ca yow dong.
Borom Touba nee na na ngeen mën gan te bu leen tëlee dëkkandoo. Daldi ne gan mooy guddi ak bëccëg. Mën ko nag mooy fexe ba doo ci def dara lu lay rusloo fa kanamu sa boroom. Daldi ne dëkkandoo mooy raqiim ak atiid, ñaari malaaka yi nekk ci mbagg yi. Ñàkk koo tële mooy fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo fa sa boroom.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba am na ku mës a jébbalu ci moom, mu laaj ko loo bëgg, kooku ne ko pajub aajo. Borom Tuuba ne ko pajub aajo li nga def la fi def léegi ba noppi laaj ma fa muy nekk. Ma ne ko fépp fu ab murit nekk te nekk ca la mu war a nekk, na nga ko fa fekk te faj aajo.
Borom Tuuba nee na jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dañoo dend te wute. Jaamu Yàlla ay cër a kay def, liggéeyal Yàlla nag ci mbindeef yi lañu koy defee. Borom Tuuba ne xëccoo ci àddina bokk na ci liy yàq jëfi ëllëg, te ku yàq say jëfi ëllëg ci àddina bu ëllëgee doo jariñu.
Boroom Tuuba nee na bu ñuy jàng sama xasida yi, ku ciy teewlu fa ngay faloo doo ko fekke, waaye ku ciy dugal leneen itam fa ngay follikoo doo ko fekke.
Boroom Tuuba nee na àddina jarul alaaxira, tàyyeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce.
Boroom Tuuba nee na ñetti ñoo ma xam te duñu ma wax: Yàlla suñu boroom mi ñu bind, yonent bi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu dugal ci biir bàmmeel.
Borom Touba mos naa wax Sëriñ Moussa Xarima Gueye ni ko bu ñu la defee lu la naqari nga muñ ko te Yàlla tax, day def benn tomb leer ci sa xol.
Boo ko defaatee mu def beneen tomb leer ci sa xol, ba mujj sa xol bépp doon leer. Waaye bu ñu la tooñee te muñoo ko, naka noonu day def benn tomb lëndëm ci sa xol. Boo ko defaatee mu def beneen tomb lëndëm ci sa xol, ba mujj sa xol bépp doon lëndëm. Sëriñ Moussa nee na boobu laa noppee mer.
Waxi Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadim Rasuul: kuy wut ngërëmal Yàlla ak ki bëgg wërsëg di werante ak a biddanti, néewul doo ko am de, waaye du gaaw.
Boroom Tuuba nee na ku ragal wéetaay del jàng Alxuraan, ku ragal ñàkk loo am dee ko bokk ak nit yi, ku ragal gàtt fan del moytu tooñ sa boroom ak sa moroom.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ah doom, bu ma kenn tuumaal man Ibra Fall, terewuma kenn bu mu julli bu mu woor. Sunu boroom moo ma ne amee lu ma la boru julli ak koor yaa koo àndal, soo leen ko defee it duma leen fay. Ne ma bankal sa baaraam ma bank, mu ne ma liggéey a gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor.
Ab jullit lépp lu muy wax, lépp lu muy def, war na ko seedeel boroomam, bañ cee xool moom li ko neex, ndax wax lu la neex, def lu la neex ba noppi am lu la neex amul fenn.
Borom Tuuba nee na dee leen yar njaboot gi, bu ngeen leen yarul àddina dina leen yar, bu leen àddina yarul bàmmeel dina leen yar, te ku bàmmeel yar dinga yaru.
Boroom Tuuba nee na ku jàngal ab néew 40 ixlaas, maanaam 40 ixlaas, dafa mel ne danga fekk ab jaam bu ñu yeewoon ay ceen nga jënd ko ba pare goreel.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adoom am fit dëgg du xuloo ak xeex, liggéeyal sa alal du la lew domb ba noppi di ko joxe te mu jëm te ci jëmmi Yàlla ji rekk a tax, looloo jig jàmbaar.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adoom Baay Fall ñett la: sikar turu Yàlla, sàmm say cër, liggéey joxe.
Boroom Tuuba nee na mënuma ànd ak ku yàkkamti, mënuma ànd ak ku ñaaw njort.
Borom Tuuba nee na sunu boroom bañ na ñett, waaye ñett la gën a bañ. Daane sunu boroom bañ na kuy moy Yàlla lool, waaye mag buy moy Yàlla la gën a bañ. Ne sunu boroom bañ na ku nay lool, waaye ku am ba noppi nay la gën a bañ. Daane sunu boroom bañ na ku diis lool, waaye ku xam ba noppi diis la gën a bañ. Di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall ak bépp njabootu Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha allah, jërëjëf soxna yi, jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool. Wasiya bi ni ngeen ko leeralee tamit kawe na njort. Yaakaar naa ne képp koo xam ne doon nga teewlu doon na ab yóbbal ci yow. Nasiixa bi ngeen ci teg tamit wala nasaaix yi ngeen ci yokk muy laabiire yi nga xam ne jàllale ngeen ko fi te jëlee ko ci sëriñ bi ak waa këram am na solo lool. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Soxna Mariama Kebe, soxna Awa Bousso Dieye, soxna Jaara Bousso Ndaw, soxna Aji Si, soxna Bouchra Jaxate, soxna Ami Mbàkke, soxna ma jigéen Touré, soxna Maram Jaañ, soxna Xadiya Mbàkke, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yal na leen Yàlla defal jikko yooyu bu ngeen di dem kër, ci ku ci demagul kër, ku ci dem kër it Yàlla na la ko Yàlla defal. Am nañ yaakaar ne ni ngeen ko leeralee nii di ngeen ko gën a bàyyee xel noonu, ndax loolu moo ci ëpp solo. Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu. Bég nañ lool ci waxtaan wi. Ab murit moom nii la rek, jamono boo toll del gën a yokk sa pëseef ci lu lay jëmale kanam, ci lu lay gën a def ab murit saadix, lu lay gën a def murida saadixa. Kon am nañ mbégte bu baax a baax ci jàllale gi ngeen ko doon jàllale. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.